Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. صدق الله العظيم.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wal aaqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala alzalimin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wattamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Noo ngi ubbee kàddu gi sant borom tabaraka wa taala ci xéewalam gi mu ñu defal. Ndax wa ma bikum min nicmatin fa min Allah. Xéewal bu mënti doon rek, gu ngeen yëg ak gu ngeen yëgul, gu ngeen xam ak gu ngeen xamul, nga bàyyi koo fa suñu borom tabaraka wa taala. Borom bi waxaat ni huwa alladi asbaga alaykum niamahu zahiratan wa batina. Yàlla mooy sëmbartal ay xéewalam seen kaw ci lu feeñ ba ngeen mën koo gis di ko yëg, ak lu nëbb loo xam ni du ngeen ko gis wala du ngeen ko yëg. Waxaat ni wa in tauddu nicmatallahi la tuxsuha. Borom tabaraka wa taala lim leen defal nekk mënoo leen koo wàññi. Jaam bi waxtu wu nekk bër yu ko wër, moo tax saa yu jógee ci ak sant rek war a delluwaat ci sant. Lillahi hamdun daimun mutawaatirun, ida tamma hamdun yati baadahu hamdu aw yatlu baadahu hamdu. Sant it ñi nga xam ni ñoom borom tabaraka wa taala jaare liggéey bu am solo bi, te mooy tabax jàkka di néegu suñu borom tabaraka wa taala, waaye tabax salle de classe boo xam ne dañ ko jagleel dongo yi ak taalibe yi nga xam ne jàng alxuraan karim. Loolu amul sikk sàkka ne liggéey la boo xam ne bu réere la, dugg ci biir li ñu woowee al waqfu. Waqfu mooy loo xam ni nit ki da koy def ngir sàkku tuyaaba, jox ko suñu borom tabaraka wa taala. Ba mu ko joxee moomatu ko, sañatu koo jaay, sañatu koo maye, te it Kenn du ko donn, alali waa lislaam ñoo ko moom. Jàkka yi ak lu bëree bëri ci daara yi noonu la demee. Jàkka nag xam na ni lu am solo la ci lislaam, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu gàddaayee Makka dem Madinatul Munawwara, la mu njëkk a def ci ab liggéey mooy taxawal jàkka. Sax waqf bi njëkk am ci lislaam mooy masjidu Quba ak masjidu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ñëwee Madina, li mu njëkk yittewoo mooy taxawal jàkka, ndax jàkka jamono joojo moo doon daara ji ñuy jànge alquran, di fa jànge xam-xam. Waaye mais école bi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doo formé saxaaba yi ci mboolem xeeti xam-xam yi sharia yi, di leen jàngal, di ko yar ni ko alquran waxee, yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaaba wal xikma. Kon jàngale ñu ngi ko doon defee ci jàkka yi, yar ñu ngi ko doon defee ci jàkka yi, ndax jàngale ak yar ñoo ànd ñoom ñaar. Ñoom ñaar duñu tàqalikoo. Jàngum kese amul njariñ, yarub kese amul njariñ, waaye da ngay boole ñaar yëpp, jàng ak yaru. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mission am mooy jàngale ak yar. Moo tax Yàlla fee mu ni wa yuallimuhum alkitaaba wal xikma, ci beneen bërëb mu ni wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaaba wal xikma. Maanaam fee dafa jiital xam-xam andi yar, fee mu jiital yar dooru andi xam-xam, muy wane ni kon ñoom ñaar dañuy mottalante, benn mënta dem bàyyi moromam. Jàkka mooy bërëb bi nga xam ne fa la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan dalal ay ganam. Jàkka mooy bërëb ba nga xam ne fa la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon atte diggante jullit ñi. Jàkka mooy bërëb ba nga xam ne fa la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon formé armée bi nga xam ne ñu daan dem di tasaare l'islam ci mboolem àdduna bi yëpp. Jàkka nag dafa nekk lu am solo, ndax li wane am solo mooy néegu suñu borom tabaraka wa taala. Néegu suñu borom tabaraka wa taala ci kaw suuf mooy jàkka yi. Moo tax Yàlla ni wa anna al masajida lillahi fala tad'u maa Allahi ahada. Kon jàkka nekk na lu am solo, waaye jàkka pour mu am solo day fekk ñu koy dundal, ndax jàkka nag du tabax ab tabax ba mu egg rek ñu bàyyi ko noonu wala meublé ko tëj ko, waaye ñu def ca la tax jàkka jug. Jàkka ña nga xam ne ñoo gëm suñu borom tabaraka wa taala ragal ko ñoo koy dundal, ndax jàkka ni ñu koy dundale mooy di fa taxawal waxtu julli juróom, di ko fa julli, waaye di fa jàngale ak di fa fàttalante mbirum diine. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci jamonoom moom day fonkoon na jàkka ak jullee ca jàkka ja, ba nga xam ne bi mu feebaree feebaram bi nga xam ne ci la génne àdduna, dañ ko daan léng muy ñëw ci jàkka di julli, waaye daaw jullee këram. Saxaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci jàkka ji la daan jullee. Ibn Mas'ud nee na amul ci ñun koo daan gis muy tarde julli lu dul koo xam daa am ngànt. Kon jàkka bu xësee taxaw benn muy farata, ku bu waxtu julli jotee ñëpp fa lañ war a jullee. Donte masala boobu am nañ ci warante diggante borom xam-xam yi, waaye dañuy wax ni même bu fekkonte ni jàkka ji sax dañu yéex a julli, lenn ci borom xam-xamu mazhabu Malik, comme ni ko Imaamul Rahuni nettalee, dañuy wax ñu jullee ci jàkka. Fi'lu salaati fi ljamaati ala iqaiha awwala waqtin fuddila naqalahu rahinu an a'immati muxaalifan fihi abal mawaddati. Kon li ñu bëggoon a tënk foofu rek, ndax waxtu waa ngi dem te yaram bi taxu ko sawar, mooy ñu gën a góorgóorlu fonk jàkka ji, yar xale yi ci teggini jàkka. Loolu ci la bokk na ci li am solo. Doy rek xale yi bu julli jotee ñu jiital leen ñu julli ji, waaye ñu jàngal leen ci teggini jàkka, yar bi nga xam ne ak comportement bi nga xam ne moo lañ war a nekkee ci jàkka. Ndax jàkka ku fa nekk amoo sañ-sañ yëkkat sa kàddu, waroo faa nekk di xuloo, waroo faa nekk di jaay. Ndax Yàlla ba mu ne wa ahalla Allahu al-bay'a, Yàlla daganal na njaay. Bépp xeetu njaay boo xam ne riba amu ca, tooñ amu ca, naxe amu ca, dagan na. Waaye am na bërëb boo xam dañ faa tere kuy jaay, am waxtu woo xam dañoo tere kuy jaay. Ñaar yëpp dafa am jokkaloo ak jàkk. Bu dee waxtu wi ñu tere ku jaay mooy waxtu jumaa, bu ñu noddee ba imam war a xutba, foofa dañuy tere ku jaay ngir bay njaay moomu dox sa digganteeg dem ci jàkka julli ji. Beneen bi mooy bërëb boo xam dañ faa tere kuy jaay mooy jàkka, ndax su dul loolu jàkka day mu doon am marché boo xam ni ku am marchandise ñëw exposé foofu day dàqonte jubluwaay bi nga xam ne moo taxawoon ñu amal jàkk. Kon daal jàkka ci gàttal jubluwaay ba mu nekk bërëb boo xam ni dañ fay jàngale alquran, di fa jàngale xam-xamu diine, di fa yar njabootug lislaam. Loolu mooy dëgg-dëgg nañu koy dundale, rawatina nag la nga xam ne mooy waxtu julli juróomi, ndax farata yi suñu borom yi tabaraka wa taala képp ku di mukallaf nga ko julli jee ci jàkka, di ko bañ a jullee ci kër ga. Yoon ak yiw bi nekk jullee ci jàkka, yéen ñëpp xam ngeen ko, mooy ku jàpp ba set jëm ci jàkka ja di julli ji, jéego boo séq di bindal la ay tuyaaba, faral la ay bàkkaar, yëkkati la say maqaama, ngay gën a jige suñu borom tabaraka wa taala.
Loolu mooy boo jugee sa kër ba keroog ngay àgg ci jàkka ji. Boo àggee ci jàkka ji te julli jotagul nga toog di xaar imaam, malaaka yi di ñaan suñu borom naan jéggal ko, yërëm ko, malaaka yi di wax loolu ba imaam ñëw ñu sëlmal. Soo fa toogaatee di jàng alquran wala di xaar beneen waxtu, malaaka yi di ñaan loola. Soo jugee ci jàkka ja delluwaat sa kër, ñu jéego boo séqiwaat ci dellu bi, ñu bindal la tuyaaba, faral la bàkkaar, yëkkati la say maqaama suñu borom tabaraka wa taala. Loolu ci jàkka rek nga ko mën a amee. Kon ala kulli xaal, pour bañ a guddal, ñoo ngi doyloo kàddu gi foofu. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa ala alihi wa sahbihi wa tabiin ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi sëñ Babacar. Wax ji am na solo lool, gàtt na waaye nag yaakaar naa am na solo lool lool lool, ak fàttaliku am solo la. Kon nag comme waxtu julli bi jot na, xam naa kon dañuy daal di rek bu ñu paree ñu àggale kàddu yi.
أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله، أشهد أن محمد رسول الله. هيا على الصلاة، هيا على الصلاة، هيا على الفلاح، هيا على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Yàlla ni nga ko waxee noonu rek la. Jullit yëpp war nañu góorgóorlu di dem ci jàkka yi, ndax nag néegu bi Yàlla ci suuf mooy jàkk. Wax nga ko, jàkka Yàllaa ko moom, wa anna al masajida lillah, jàkka yëpp Yàllaa leen moom. Moomeel nag, ki am ak moomeelam nag am na sañ-sañ ci ak moomeelam di wax na mu ko bëggee ak la mu fa bëgg ak la mu fay bañ. Looloo waral fala tad'u ma Allahi ahada am solo lool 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 ci jàkk. Am na solo ci lépp lu ñuy jaamoo Yàlla, waaye am na solo ci jàkk. Loolu mooy lan? Mooy jàpp ka kenn amul sañ-sañu di fa jaamu keneen ku dul Yàlla. Léeg-léeg nga wax ko nag mu mel ni dañuy wax lu ñuy wax noonu rek, waaye mu wala mu doon loo xam ni nit ñee koy imaginer, waaye du lu yomb am. Waaye aha kañ, léeg-léeg nga gis benn pas-pas bu nit ñi di am ci jàkka yi, jàpp ni jàkka yi diw jii day boo fa jullee rek Yàlla nangu na ko ndax diw mi ko moom wala diw mi koy askanale. Loolu du pas-pas boo xam ni méngoo na ak jàkka ak ni ko Yàlla bëggee subhanahu wa taala. Kon li ñu digle ci jàkka mooy ñu ni Yàllaa ko moom, waaye Yàlla kese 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 lañ fay jaamu, duñ ca cëral ca jaamu ko keneen, duñ ca cëral ca jaamu ko leneen. Bu ko defee kon bi nga xamee loolu, Babacar junj na ko, mu ni ni ñuy demee jàkka kenn ku nekk war nga ko xam, war nga ci góorgóorlu. Loolu mooy lan? Mooy comportement bi ngay am booy dem jàkka. Loolu mooy lan? Mooy na ngay demee jàkka ci col, na ngay demee jàkka ci la ngay na ngay waxeek na ngay jëfee ci lépp daal. Ndax wa xuzu zinatakum inda kulli masjid, ya bani adam xuzu zinatakum inda kulli masjid. Booy dem jàkka góorgóorlul ba la ngay sol na nga ko xool, na nga ko seet, bu mu xat, bu mu yaraaxul, bu mu gàtt, bul sol yu am ay mbind, bul sol yére yoo xamante ni nii amuli mbagg. Loolu lépp dañ koy tere ci kuy dem jàkk. Boo ko defee tam jàkka da nga fay dem ngir am audience ak sa borom subhanahu wa taala. Kon képp kuy dem jàkka nag la leer ni yaa ngi am ak audience sa borom. Kenn ci ñun buñ ko waxoon ni koy président de la république daf lay recevoir tey jii, yaakaar naa ne dina am nooy comporté woo, di nga am nooy solo, sol ga gën a rafet ngay bëgg a sol, parfum ba gën a neex ngay bëgg a parfum wu, waaye di nga bëgg boo demee na ngay xooleek na ngay waxeek lépp looy def rek di nga ko bëgg a méngaleeg jotaay ba, waaye di nga bëgg itam kilifa gi Loo ko weg rek ci comportement da nga koy xeeb. Loolu nag mooy kon li jullit bi war digganteem ak boroomam. Wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada xuzu zinatakum inda kulli masjid. Waaye nag Yàlla day wax subhanahu wa taala ni jullit bi day texe na, aji gëm ji texe na kañ? Mu ne qad aflaha al muminuun alladina hum fi solatihim xaashiun. Jullit bi nga xam ni buy julli da ciy wekk boroomam subhanahu wa taala, weg Yàlla ak ragal Yàlla, jox cër Yàlla, bàyyi xel Yàlla. Boo xasee dugg ci julli, leneen lu dul àdduna, leneen lu dul Yàlla nga teg ko fële, lépp lu luy àdduna nga fexe ba génne ko ci sa xol. Loolu mooy weg Yàlla, mooy ragal Yàlla. Kooku nag moo texe. Qad aflaha al muminuuna alladina hum fi salaatihim xaashiun walladina hum an illaghwi mu'ridun. Koo xam nii kat lépp luy caaxaan wan na ko ginnaaw. Noonu la ko aaya ba toppe ba fa muy jeexe, wa ala salawatihim yuxaafizun. Kon dafa mel ni xanaa
Ñu def waxtaan du bari, maanaam ak leeral la rek lay sababu jàkka ji ak fi jàkka ji nekk ak kilifa yi teew su ngeen ko mënee may. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di baal ak ñëpp, di baal ak ñëpp, yéen abal jéggal. Diir bu gàtt lay doon te lépp incha Allah ak yu lay doon, ndax damay wax li nga xam ne mooy sababu jàkka ji. Mbokk yi, sëñ Seexu ñu lay nuyu, yaag sëñ Mor Seck mi ak sëñ Seexu ak bokk ci ba yëpp, leen jox seen wàccuwaay. Di nuyu ci jël sëñ Assane Seck nga xam mooy suñu kilifa tey, ndax nit ki boo nekkee ci kippaaram soo yokkoo war ngaa sant, su doyee lu amit war naa xam. Kon yëg na, xam na, ñaan na, kon yokk dem na. Place bii sama benn mbokk ko moomoon, sama benn mag jënd ko, ku ñu Alaaji Maalik Sise, dina koy def daara a yàgg dama koy jox. Dégg leen baax lu baax. Ma ne ko Alaaji, dangaa yor samay jarbaat, yor yeneen jarbaat, kon boo ko jox. Yàlla dogal Alaaji Moodu Ngom Seen kenn du ñettoo boo ko teg sama néeg ak suba. Alaaji Moodu Ngom Seen ni mu ne ko dama ko jaay, mu ne ko man boo ko jaayee dinaa ko jënd. Alaaji Moodu Ngom Seen, Yàlla Yàlla dolli seen yoon, ñoom ñëpp ñoo bar sàq. Ba nga xamee ne wax na ko, mu ne ko boo ko jaayee man ma jënd ko. Mu ne kon ñool ma jaayee ko. Fekkee juumuma, 30 junni la ko jaayee woon. Ñun ñett toogale ak Yàlla. Alaaji Moodu Ngom Seen jënd ko. Ni ma Ibrahima ko lawee, mu ne ja ma itam ne fas naa yéene mottali yéeneem, jënd naa ko waaye daar laa koy def, su ma dee bu ko kenn doon. Kon loolu mat naa leeral ba xam ni def ngir Yàlla kenn du ko def lu ko rëcc. Alaaji Moodu Ngom moo ko jënd def ko daara. Yàlla dogal na itam garab bam fi jógee léegi ak njabootam saytu ko, lu fi nekk ñoo ko fi def ba Yàlla andi wërsëg bii. Wërsëg bii suñu mbokki arabisa yi ñoo la ko wërsëgal ngir Yàlla ak dimbale ko daara ji. Kon sëñ Seexu ñuy gërëm ñett. Yàlla dogal na itam li ci njëkk a bokk ci daara ji, doomam mi sëñ Seexu Amadu ci la bokk, muy sëriñ Buya Sekk. Kon ñaan googu Alaaji Maalik yéene woon, Maalik Sise di mag ci man, Alaaji Moodu Ngom Seen mottu ko ay ak njabootam taxawu la ba loolu am, war nañ koo gërëm ci seen kanam ñu seen gi déggu. Te ñii bi ñëwee itam ni leen dañ leen may benn classe ak jàkka du xale jullee, ñu rafetlu ko, ñu ànd ko sunu benn sët Babacar Ngom, di ko Yàlla jox xam-xam, di ko Yàlla la bi ay ku am njëriñ ci askan wi. Ndax nga xamante ni sama doomi Alaaji Baasi bi nga xamee ne dem na way mokkal, moo ko àggale alluwam bay jàngal ko ba fi ne mu nga cité ba def na licence ci daar ji la génn. Kon yooyu kar laa ci doon feeñal, di ñaanal nag waa dëkk bi yëpp. Yokk gi nga xam ne jàkk yaa ko yor yokk, buñ ko def ndam nañ ko def am tiit, ndax jàkk jullee tax jëf ko, waaye du xëccoo, du ŋaayoo, du werante, du daraja. Ka fa ëpp njëriñ mooy ka fa ëpp la fa joxal sa waxtu juróom. Kon ñuy gërëm ñëpp, di sant ñëpp, góor, jigéen, mag, ndaw. La ma waxoon ci jàkk yi bay ko ubbi nag jumaa ji, la ma wax rek, damaa ne ci kanam waaye moom mu ko dëkk bee ko moom, dëkk bi ña ko wax mooy ña fay jullee te jox dafa jox as. Kon sëñ Seexu, jërë ngeen jëf, kontaan nañ, sant nañ leen, nuy gërëm ñi fi teew ñëpp, ki ma gis ak ki ma gisul, ki ma xam ak ki ma xamul. Leen ñaan yal na Yàlla gën a yokk Njaboot gi waaye daa jàngukaay yàlla ko Yàlla gën a barkeel, ndax bu yokkoo te barke du am benn. Kon nan doole góorgóorlu, xam ne lii ak jàjj la, suñu borom mu ngi lay jàjj. Thiénaba Gare bu ñu ba am juróomi jàkka, ku ne xam na ne suñu borom mu ngi lay jàjj, ndax kenn du weer si ab booy jullee looy wër du ko ku mel ne masala bi di ko laal gisoo ko la ko wax. Kon mi ngi sant ñëpp, mi ngi gërëm ñëpp. Yooyu kàddu la jël tàbbal di jël jox ko sëñ Cheikh Amadou mu ñaanal moo.
Ya rabbi laka alhamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanika ya rabbi. Ñi ngi nuyu ñi fi teew ñëpp ci kàddug Serigne Thiénaba Baye Serigne Hassan Seck. Macha allahu, nuyoo boobu nag mu awale ko ci sëñ Seexu Amadou, ñu koy yëkkati ci mbooloo mi. Ñu ngi nuyu sëñ Mouhamad Seck Roqaya, waaye di nuyu suñu baay Ibrahima Ngom mi nga xamante ni moom lañ fekk fii, di nuyu sëriñu daara yi nga xamante ni ñoom lañ fekk fii, imaam Daam Xulle mi ngi nii toog, di nuyu waa Thiénaba Gare yépp. Alxuraan nag day wax ni la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqu an taquuma fiihi rijaalun yuhibbuuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirina. Fii ñu nekk néegub Yàlla la, waaye néegub Yàlla la boo xamante ni jaami Yàlla yi ñoo fiy ñëw di fi julli. Néegub Yàlla bii nag ki ko fi taxawal wala mi ngi awee ci loxol Baay Ibrahim ci ndigalal Serigne Thiénaba. Mu am ci ndigal lu wér, am ci ndigalal macha allahu kilifa yi taxawal ko fi. Lislaam nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, alquran sax li muy ci am am ndigal, boo demee da nga cay fekk bi isni rabbihi, mi ngi koy def ci ndigalal boroomam. Kon ndigal loolu ci wàcc, Baay Ibrahima Ngom mi ngi koy feeñalal ñépp ak ñaan yi nga xamante ni moo ko gunge. Macha allah, mi ngi ciy sant Serigne Thiénaba, di ci sant kilifa yépp. Ñuy wax rek fii ci Thiénaba Gare ak Thiénaba, fii ci Thiénaba Gare liñ fi bëgg a wax mooy Thiénaba Gare amul, Thiénaba rekk a am. La nekk Thiénaba ci mbaax loolu lan sosee Thiénaba gii, ndax fii ki ko sos mooy maam Amari Ndaak Seck. Yonent bi nag dafa wax ni man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yukrim dayfahu. Fii moo ko gor. Kon képp ku fi dëkk moom moo la fi ganale. Gan nag bokk na ca lay neexal ngan ga, macha allahu, nga nekk ca la neex boroom kër ga. Maam Amari Ndaak Seck na la ko neex nag mooy li neex Yàlla. Kon Thiénaba Seck ak Thiénaba Gare, macha allah, ku leen bëgg a teqale rek yow damaa jàpp ni danga fee dëkkul, ndax danoo bokk lépp. Ñi fi ñëw ak mbaax lan doon xeeñtu ci, macha allahu, ba ñëw dëkk ak maam Amari Ndaak Seck. Maam Amari Ndaak Seck tamit ak mbaax la woote, ndax dëkk bii mi ngi ko sos ci bil ilmi wal amali wal ibada, nangoo jàng, nangoo liggéey, nangoo jaamu Yàlla. Baay Ibrahima Ngom mii bokk ci njabootuk Serigne Thiénaba, lool rek ci lañ ko xam. Ba doy na sëkk ndam ni ci lool rek lañ ko xam. Jàng na ànd ak njabootuk Serigne Thiénaba, njabootuk Serigne Thiénaba nawloo ko moom tamit, macha allahu, mu naw leen, jàpp leen, jaawalewu leen ak kenn. Doy na sëkk ni am na ndigal, doy na sëkk ni njabootuk Serigne Thiénaba la, njabootuk sëñ Seexu Imaam dalee na ci moom ba tari kaamil. Te tey lu xew boo ñëwee fekk ko ca kër imaam. Kon Baay Ibrahima dal lay sant di la gërëm. Sa njaboot gii tamit di sëñ Ousmane, ñun xam nañ ko, te ñu ngi ko gën njëkk a xamee ci daara la njëkk ñuy xam ni fii la bokk. Kon loolu day wane rek ni Macha allahu, yaa ngi ci njaboot, yaa ngi ci liggéeyal, yaa ngi liggéeyal Serigne Thiénaba, yaa ngi ci li neex Serigne Thiénaba. Kon yal na Yàlla gën a barkeel daara ji, Yàlla na fi Yàlla def ndimbal. Serigne Thiénaba mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm. Nee na bu sañoon lu mel nii rek lay dégg fii, muy kàddu dëgg, kàddu laa ilaaha illallah, ñuy jàngale alquran di fi yar njaboot gi. Loolu dong la penc mi am, loolu dong la penc mi xam. Yéen a ngi ci nag. Kon Yàlla na Yàlla gën leen a dollee dëgëral, gën leen a suturaal. Macha allah, kàddu yooyu rek lañ doon yëkkati ci ndigalal imaam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Sëriñ bi ne Baay Xalifa Ibrahima jaajëf. Ne Sëriñ Seexu Amadou Baay Alfa jërëjëf. Ne wax ji jub na, jekk na, rafet na, Yàlla na nga ko yàgg a wax. Ne yéen bokk yi nga xam ni ñoo bokk julli tàkkusaan gi tey. Ne góor ak jigéen, mag ak ndaw, ak barab bii ñu ko jullee, Yàlla nan ko Yàlla nangul. Ne Yàlla nay barke ci dëkk bi, ne di barke ci buntu kër yi, di barke ci kër yi, ne di barke ci borom kër yi, ne di barke ci njaboot gi, ne di yaram wu wér, di xel mu dal, ne di diine ju sel te gën a yaatu, tey wërsëg wu yaatu, tey ànd ak barke. Ne fu waay jóge te teew fi, Yàlla na nga ci bokk, muy ñi ñi fekk si ak ñi fekk see ak ñi waral lii am. Ne jullit yi nga xam ne ñoo waral lii am. Ne taxawanu, Yàlla dafa wax ne na ngeen jàppalante. Ne te nam gën a rafete, ne nam gën a rafete nag mooy ni Yàlla gërëm. Ne Yàlla nan ko gën a man. Ne Baay Ibrahima jaajëf. Ne Seexu Canaba sant na la, doomam wax na la ko. Ne te ñoo caan nun ñëpp, te noo bokk lépp. Ne Yàlla na fi jàmm dolliku, Yàlla na fi sag dolliku, Yàlla na fi sutura dolliku. Ne Sëriñ Seexu nag wax na ci biir wax ji loo xamee ni ne dañoo gën a dimbali de. Ne Thiénaba Gare amul, ne ndax gaar sax amatu fi. Ne kon li amoon rekk am Thiénaba Seck, ne moo yokk ba lii am. Ne kon bokk gi yokku na, diine ji yokku na, njaboot gi yokku na, kilifa yi yokku nan. Ne kon faw kër yi dolliku, loolu rekk la. Waaye bëgg-bëgg bi ak tere tere bi, ne du Thiénaba rekk a koy tere. Ne pàkku diine boo dem, ne tere nan lu baaxul, digal leen nan lu baax. Ne te loolu dong ngay taxaam diine, Yàlla nan ko gën a mën nag. Ne xale yi it maa ngi leen di ñaanal. Ne Thiénaba Gare ak Thiénaba Seck ñëpp a ci yem. Ne xale yi nan leen di ñaanal, jom a ngi ci ñoom, pas-pas a ngi ci ñoom, bëgg a dundal seenub dëkk a ngi ci ñoom, ne bëgg a yëkkati seen kër baay a ngi ci moo ñoom. Ne koo ci làmb rek ma ngay xalaat tabax bu gudd bu rëy ci biir kër baayam. Ne koo ci xalaat rek dëkk ba mu dëkk lu mu set xeeb na ko, lu mu yëkkatiku xeeb na ko, lu mu leer xeeb na ko. Ne njaboot nag bu melee nii da nga leen di ñaanal Yàlla, Yàlla nan gën a mucc, gën a am naataange, gën a am xéewal, gën a am jàmm, gën a déggoo, gën a mën a ànd, gën a am ndam. Ne lii kat laa ci doon dugal kat. Ne Seexu Canaba nag gërëm na leen, sant na leen. Ne ni ko doomam waxee noonu rek la. Yàlla nay barke ci ñun ñëpp. Ne Baay Ibrahima Ngom jaajëf, yaag sag njaboot nag. Ne nun xamuñu ku la ci tële, sag njaboot suñu njaboot, waaye xamuñu ku la ci të. Te it yow it téewoonu.
Ne kon Yàlla du la fayee ñu të. Yàlla nañ gën a déggoo. Ne te gën a barkeel. Ne ñu jàng fatiha, ayatul kursi, ina anzalnaahu, li ilaafi xuraysin, fàllax ak naasi. Nee ni yéen ñi rajo beeg réseau bi, nee tamit bokk lépp ngeen dañu dimbali. Nee Yàlla na leen Yàlla gën a dimbali. Nee ba ngeen am télé yu mag a mag a mag, fu ngeen bëgg a dem dem, lu ngeen bëgg a jël jël. Nee day tax mu gën a baax rek. Bismillah, nu nangu ñaan. Amin. Amin.
وسلم وبارك اللهم صل وسلم على نور وسر الأسرار وترياق الأخيار سيدنا محمد المختار وآله الطهار عدد ذكر الله وإفضاله.
Fa yem ko li fekk jënd ak fenk di sox ku déggal Yàlla ci fulla ak fayda di ko jaamu di fi am lu pexe yi bari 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 fekk caa bokk, waaye loolu moom am na te kenn mënu ci dara. Lu jamono yëngu yëngu yëngu, laa yasal taifat min ummati shaa'irina alal haqq xaa'irina ala du hatta taquuma saa Rasul nee na li fekk jant ngi fenk di so, Yàlla taxawal ñoo xam ne dara mënu ci ñoom dara, dañuy wéy di wéy ba yemal xeyam ko ànd ñoom dem àjjana. Yàlla ci Yàlla boole. Nu moytu nag yenn wax yi, amoo moroom ak yow laak Yàlla rek la, ak nii la ak nii la. Dana dal taalibe, dana dal sëriñ. Sëriñ dina dema dema dem ba defee ni amul nawle, Yàlla rek amul nawle. Taalibe dina dem ba defee ni moom foo ko sëñ ba teg tegu fa kenn ngir addiyaam ak nangam ak nangam. Benn kilifa bu baax mën na leen wax ab turam ci imam Junayd, ku yor kurus nangu muy sa sëriñ. Imam Junayd, ku yor kurus te xam ko nangu muy sa sëriñ. Jarbaatu leen xam la formé ci lépp, ndax moo yaay boobu ndey ak baay, waaye gars yi naan ah yow sa nijaay, waaye maanaam yaa ko ëpp martaba yu ma ko waaye nangam rek, xam nga loolu am na di. Amin. Dégg na ko, tontu na, nee na fa walla la akunu fi Bagdaad illa wisaadatan. Bagdaad gi ngegenaay laa fi xam nga, ngegenaay du ngegenaay, waaye bañu luñ koo gën a la, waaye wax bi dugg na te Yàlla da ko dama raxas ba mu set. Moom ci boppam mu gént guddi, Rasulullah ñëw ne ko taxallam yaa sextu fa inna fi kalamik shifaatun li sudur. Sextu Yàlla ma yoon nee na nga wax ak nit ñi, sa wax day raxas xol ba mu set wicc. Mu xëy nettaliwul kenn géntam, moo ko génn wax ko kenn. Nijaay jox ko ne ko kay fa anta waa ruyatukal bariya, yow sa na loolu dafa sa jëgg. Yàlla moo ma wax ni yónni naa Rasulullaay ca sextu ni ko na wax ak nit ñi. Kon loolu xam nga war naan jëli jëli lu nga yaakaar moom lay jëli, génnee wax yooye ñu ko doon wax. Moo tax képp ku ñu bëgg a yëkkati teg la fenn, bàyyil. Kenn mënta yëkkante, Yàlla rek a yëkkati, mooy tege te kenn mën ci dara. Ngeen baal ma.
Jërëjëf Seck, yal na Yàlla guddal fan. Am nañu xirte gu toll ni doomu aadama dong lañu. Li ñu yëg nag loolu la ñuy wax, loolu la ñu gëm. Ñun de gëm nañu ni Yàlla bëggloo nañu la, Yàlla ñu bind moo la bind.
Waaw, waaye nag mais waxaale nga ma di.
Waaw, moom kay moo tax ma ne Yàlla ñu bind moo la bind, te ñun ñëpp am nañu cër ci moom, yaakaar nañ ko. Waaye yaakaar nañu ni day cofeel gi ñu am ci yow, Yàlla nañ ko Yàlla nangu, te di la ñaanal fan wu gudd mu ànd ko wér.
Amiin, amiin, amiin. Te boole ma ci ñamuy nangol ma.
Ñii dañu noo yóbbante woon ay wax yu gàtt ci biir, waaye man mag jàpp ci sama xol ni su sëriñ Pakala nekkoon tey, ndax moom mii moo ma wax ni mook sëriñ Pakala ñoo bokk daara ja ca Dar ca Mbos.
Waaw, bos bos.
Ma bokk ak Serigne Pakala benn baay. Kon fu ma ko fekk, cër bu ma joxoon Serigne Pakala dinaa ko jox. Ñii kii rakki Ngom seen la. Ma ne leen bërëb bi am na barke, ku fi ñëwit Yàlla yaakaar nañ ni Yàlla dina fa caajo. Damaa jóge jaaga ca daara ja.
Waaye mi ngi woon ci biir.
Waaw, mu ngi woon ci biir. Waaw, damaa jóge daara ja ca jaaga.
Nekkaan nga ci biir.
Ma ñëw fii, mu ni ma ñëwal fii, ma ñëw ànd ak moom ba fii, mu ne ma ñaanal ma Yàlla. Bërëb bii daara laa ko nisira def. Ma ña te yaakaar naa la ci nga ñaanal ma Yàlla mu sekki. Kon buñ fi taxawee tey di def lii ginnaawam, yal na ko Yàlla yërëm ci ñuy di yal na Yàlla faj suñu aajo ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Gone yi sant nañu bu baax a baax a baax, ñu ngi lay gërëm te di la ñaanal Yàlla, ndax xam nañ ne tund wi lu fi waay def ci diine ji, waa Thiénaba nga dimbale, ndax dañ leen caa fekk ca waar wa, ñu cay bay bu baax, ku ca ñëw ñoom nga ci dimbale. Kon ñu ngi lay sagoo di la tiitaroo nag, tey ñaan Yàlla fan wu gudd, tey ñaanal gone yi nag Yàlla guddal seen fan, yokk seen wér. Seen baay bii la ñu wax ni lépp mooma, ndax bañ ko ko waxee ni ko dañ ko fiy def, bu fekkoon ne nee na déet, fekk ne Yàlla dogalu ko du am, waaye nag dañu waaw, fekk na Yàlla dogal bu yàgg. Kon nag ñu ngi koy sant moom it, di ko gërëm te di ko ñaanal Yàlla. Waa Ceeneen gépp daal sant nañu Yàlla, gërëm nañu, tey ñaan bu baax a baax, yal na Yàlla fay.
Waaye jikkoom dëggal na ko.
Alhamdulilah, jërëjëf Seck.
Sa wajur di suñu wajur nag.
Waaw.
Ku dugg fekk ci biir, kuy génn ba ko.
Alhamdulilah, alhamdulilah Seck.
Ku farlu ba dugg fekk ci biir. Ku war a génn boo génnee ba ko.
Alhamdulilah, alhamdulilah Seck.
Kon nag yal na Yàlla xeeb te doon barke.
Seck, yal na Yàlla guddal fan wi, wéral cër yi.
Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.